أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fay mën ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu ak, bale leen ak. Yan Yàlla boole jéggal, ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal na ko Yàlla nangul, fu na lin ñu ko, dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws ci barke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaama, ihsaan, te sàmmal ñu ko. Ñi feebar ci hôpital yi, ñi ci biir kër ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mboolum jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëcc luñ doon def ci àdduna, ci barke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu ci waat sunu waxtaanu fajar te démb ñu tàmbali woon iswaaru sunu maam Ibrahim alayhi salaam, ba toll woon ci Ibrahim fi mu tojete istatuya, fekk gaaña demoon nañu seen ziar annuel ba ñuy amal. Gaaña nekk nañ fa suba ba ngoon jot, dellu si nañ nag, ñu ne balaa kenn di yegg këram, il faut que dañuy jaar ci jàngu ba.
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.
Ngir xamal istatu yu ndaw ya ne leen tey jii moo doon ziar bu mag ba, dem nañu ba ñëw nag, dañuy ñëw ci yéen ñii ngir rendre leen compte. Waaye ba gaayu ubbee bunt ba, gis nañu statue yooyu yépp, benn bu ci nekk mu ngi xalanku. Waaye statue bu mag ba nag, fa mu toog nañ ko fa defare, ñu ngi ko wékkal ab sémmiñ. Seen réaction bu njëkk mooy dañoo ne lii day amul kenn ku ko sañ ci dëkk bi ku dul Ibrahim. Ibrahim dong mooy ki sañ lii. Fépp fu mu mënti nekk, dem leen ngeen wëri ji ko te ngeen indi ko ñu laaj ko. Gaañu wëri ji nañ Ibrahim, gis nañ ko, indi nañ ko. Ba ñu ko indee, gaaña laaj nañ ko ne ko: waaw Ibrahim, ndax yow yaa def sunu yàlla yi jëf ju ñaaw ji, sunuy statue yi nga xamante ni ba ñuy dem bàyyiwuñu leen woon nii, ñu ñëw fekkee leen melokaan bi, kon ñu ngi lay laaj ndax nag yow yaa jëf-jëf ji? Loolu rek lañ lay laaj. Ibrahim ne leen lim leen mën a tontu daal mooy man day defuma ko, laaj leen ko statue bu mag bee jàkkaarloog yéen te mu yor lan sémmiñam. Amaana statue yu ndaw yi ñoom ñoo ko neexul, moo tax mu ñëw rey leen, tojate leen, delluwaat place am bi mu toogoon. Gaa yi xam ne xale bi daf ñuy kókkali, xam ni xale bi mu ñuy bëgg a yey de, ndax kii fi mu toog mënu foo jóge. Ñoom ñu ne ko xam nga ni kii fi mu toog mënu fee jóge. Ibrahim nag mere na leen ginnaaw bañ ko convoqué, waaye lim leen wax mooy uffin lakum wa lima taabudun. Waxati na beneen mbir: puus leen fële, topp leen fële ak lépp lu ngeen di jaamu te gëm ko, topp leen fële yéen ak moom. Mbir ma metti na gaaña. La moo tax mu metti leen, ndaxte Ibrahima jëf na te mooy tojote ni statue. Doyul, mu jëlaat wax wax ju rëy, te mooy yéen ak lépp lu ngeen di mënti jaamu ci àdduna, topp leen fële, faalewuma leen. Gaa yi nag ne Kii daal, ginnaaw ba nga xamee ni déggulul waajuram, ba nga xamee ni déggulul papaam, ci ñun ñii rek la doon teeral. Fi mu nekk nag laal na laalaaki. Gaa yi ne suñu ko reyee sax, suñu ko reyee, jël ko suul ko, duñu am lu ñu neex. Waaw, duñu am lu ñu neex, ndax dañuy romb di gis bàmmeelam ci naan Ibrahim fii lañ ko suul. Comme nag daf ñu wan yaree dukku, nañ ko ko wan, baayam duñu mënal dara, ay mbokkam duñu mënal dara. Gaa yi ne lu ñuy def? Ñu ne li ñuy def daal te xalaat ko mooy nañu gas ab pax bu rëy. Bu ñu gasee pax bu rëy, waa dëkk bi kenn ku si nekk nag dem uti ji nag ab sayub mat, ñu exiger ko ñépp, ku nekk dem taxane ji sayub mat, ñëw di sànni ca biir pax ma. Su pax ma feesee, ñu jël Ibrahima tàbbal ca biir, lakk ko, nga xamante ni dóom lay doon. Ñun daal loolu mooy sunu yéene, ci noonu lañ ko bëggee. Gaa yi ne bravo, xalaat boobu moom amul beneen xalaat bu gën xalaat boobu, nañu def boobu. Ndeysaan, gaa ña gas nañ seeni pax. Ginnaaw bi nga xamee ni téye nañu Ibrahim, yëngatul, te dañuy bañ tamit mu daw. Ndeysaan, Ibrahima xam na li koy xaar mooy lan. Xam na ni waa dëkk bi mere nañ ko, ndax jëf na te wax na. Papaam mënatu ko couvrir, mu ngi toog di xalaat boroomam. Gaaña ndigal la jëpp na, jël nañ pax ba def fay sayu mat ba pare. Waaye nag léekoon ñoom ñu jël Ibrahim teg ka ci kaw matt ma ba pare taal. Waaye nag dañoo taal ba pare bëgg ko sànni ci biiram. Te nee nañ jamono jooju nag safara sa yanjoon na benn xeetub yanj goo xamante ni boo ko jegeñee à 100 mètres mën naa rocci sa kanam. Gaa yi am nañ problème, nan la ñuy def ba dugal ko ci biir safara sa? Iblis laanahu llah, yal na ko Yàlla rëbb, ñëw na ci jëmmuk mag gu màgget. Kon lañuy faral di wax naan mag jar naa ba cim réew, waaw dëgg, waaye Yàlla na doon mag mu baax. Waaye mag moo xamante ni ay njaaxum dong lay digle, jarta ba cim réew. Waaw, ndax règle boo gis rek am na exception. Iblis nee na leen man day dama di mag, te nag situation yu mel nii moo may génne, moom mooy lan? Les grands moments, waaw, ak les moments les plus difficiles yi nga xamante ni doomu aadama yi jaaxle nañu, man ca laay ñëw. La ñuy wax naan il arrive le troisième larron. Ndeysaan, tarkal la. Ah, Iblis ñëw na, nee na leen sampal leen ma ñaari bant yu jàkkaarloo, te ngeen utal ma ay ndal lañ, moom mooy comme chambre à air yoo xamante ne nii élastique la, takkal leen ma ko ci ñaari loxo ya. Am ñu am doole ñoo xam ne dañ koy xëcc mel ni lance-pierre. Buñ ko xëccee ci gannaaw ba nga xamante ne xëcc nañ ko ba mu teng, ñu daw ak moom, daw ak moom, daw ak moom, bumax ko ci biir safara sax. Su rullee ak takk yiñ ko takk, dafay dem directement ci biir safara sa. Bu boobaa élastique yooyu nga xamante ni moom lañ ko takkee woon dina dagg, mu lakk xëm, dootoo leen ko gisati. Gaay ne ndeysaan, di dey waxu mag la, nañu ko def. Gaay yi ba ñu essayé li nga xamante ni moom mooy pexe ma, waaye ba ñu takkee nag bay waaj Di ko tëmbal. Yàlla sunu boroom wax ak safara sa nekk: yaa naaru kuuni bardan, waaye nag wasalaaman ala Ibrahim. Yaa naaru, yow safara si laay waxal, jëmm ji doo ko lakkee dootoo lakk dara, dootoo nuggal sax dara ci kaw suuf. Safara sa naka: yaay Yàlla, loo bëgg ma def ko, digal ma, ndax Ibrahim jaam la te man sab jaam laa. Mu ne ko kuuni, nekkal, bardan, di lu sedd. Ñu ne Yàlla su yemoon ci bardan, di lu sedd rek, kon Ibrahim bu duggee foofu mën na congelé, ndax da koy seddal ba wàccee ko ba 0 degré. Waaye mu ne ko nag bardan, sedd, waaye wasalaaman, ànd ak jàmm. Sedd gu ànd ak jàmm nag mooy na nga nugg, bul tàng lool te bul sedd lool. Ala Ibrahim, ci Ibrahim bi nga xamante ni moom lañ lay bëgg tàbbal sa kaw. Déglul bu baax la ma la wax nag. Mu ne ko bés boo ko lakkee dootoo lakk dara ci kaw suuf. Ndeysaan, ñaan nga jiitu na Ibrahim. Gaañe tëmbal nañu Ibrahim ci biir safara sa. Aha, tëgg maag fecc maag naan sàngara sa jolleendoo, ndax pour ñoom kontaan nañu, Ibrahima dina dee, dina xëm ginnaaw ba mu lakkee ba ñuul kukk. Looloy seen yéene. Ibrahim dina dee ci safara sa am du ca dee. Su ngeen ñu toppaatee suba incha Allah ci waxtu bi ci sunu waxtaanu fajar, te ngeen baal ñu àq. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.